Mi kàddu yu am solo ah, waaye aussi di ñaan Yàlla rek suñu Borom yàgg ñoo may ñu koy fekkee di ànd di ko màggal bu baax a baax a baax. Waaye oustaz, bu ñu génnee aussi ci point boobu tamit, dinañ ñëw ci beneen point boo xamante ne aussi actualité la. Bu ñu nee actualité tamit, récemment gis nañ sortie bi nga xamante ne aussi defoon nañ ko ci Adji Sarr. Ousmane Sonko aussi def li nga xamante ne tamit moo di sortie doon waxtaan ak Sénégalais yi. Récemment, yàggul dara, ñu gis keneen koo xamante ne moom it dafa génnaat def sortie di attaqué ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, di Maître El Hadji Diouf. Tey ñetti sortie yooyu yëpp tey boo ko analyser, lan nga ciy wax Sénégalais yi, oustaz?
Ah waaye yow, loolu du ma ci wax. Man daal la ma ci doon wax, wax naa ko ci, pare naa ci wax. Man daal charia la. Wuy bu ngeen di at nekk xaadi, da ngay nekk xaadi bañ a moytu ba loolu mooy lan. Mais nit ki charia lay wax, li Yàlla wax lay wax, li yonent bi wax lay wax. Képp ko wàcc yoon, ñu teg la ci yoon. Ya charia dafa wax ne ñeenti seede yu maandu, yu nekk jullit, lu nekk gor, kenn bokkul ak sa morom foo jógee, kenn wanu ko sa morom, ñu gis ko awraam nekk ci biir awra ndaw si kël mirwa di fil mukk xalati. Loolu téere yi la ne. Amul lu ñuy wax kii ak lu ñuy wax kii, da nga koy généraliser. Ku ko def xam ne yaa ko def. Loolu bu amee nag, dañuy jël kañ ne moo ko def, ñu yar ko. Su laajee rey, ñu rey ko. Su laajee dóor, ñu dóor ko. Ci charia laay wax. Su fekkee nag loolu amul, ñeenti ñu seede yooyu amul, ke charia maandu na. Newul amul nag, mooy maandu na, parce que ñeent yi ko war a may mu taxaw àtte gisu ko. Kon xaat yi day maandu, day maandu. Waaye bu ñeenti yi matee bañ indil ko ki def yëf yi, du tëba tëb àtte de. Day yónnee laajte koñ ba kii dëkk, ndax maandu na, ndax jullit la, ndax gor la. Ñu ne ko maandu na, xam nañ maamam gor lañu, waaw, jullit la. Mu yónnee ci keneen ba ñeenti ñi mat, ba nga xam ne am na charte yi mat na, mu dooga nag woo ki ñuy woo, ne ko charia rey na la wala charia duma na la. Bu dee am na jabar, rey na ko. Su dee amul jabar, duma na ko. Waaye bu amul nag, charia day maandu. Loolu laa wax. Liñ bëgg duma ko wax, duma ko wax parce que awma ci lu ma leer, te ñiy waxit amuñ lu leen leer, dañuy wax rek. Su Sonko nag waxee ne man maa njaaloo moom, yuqasu mukallafu bi iqraar yi, droit ñëw na. Droit nee na ñu jàpp Sonko nag àtte ko, parce que nee na maa def, moom maa def la wax. Ginnaaw Sonko nag wax na ne maa def, yuqasu mukallafu bi iqraar yi, kon dañuy jàpp ne li mu wax moom moo ko wax, ñu àtte ko. Su ndaw si ne, su ndaw si biiree, biiram mooy seedeem, biiram mooy seedeem. Waaw, moo wane ne kii njaalo na. Waa ki mu ne moo ko njaaloo nag, njaaloo moom nag, kooku ne njaaloo ma ak moom, loo ci man? Lan nga ciy wax? Mais wax ji jaru ko. Loo jàngul danga ciy maandu. Waaw, loo jàngul danga ciy maandu. Li nga jàngin nga wax ni mu demee rek, waxal ni mu demee, pare ci. Man faralu ma Sonko, faralu ma Adji Sarr, xaw ma leen, mais man charia laa faral, charia laa faral. Bu Sonko noonu maa ko def, yar ba dal, yuqasu mukallaf bi iqraar yi. Nee na defuma. Ñu ne ndaw si ku la biiral, mu ne Sonko la. Ñu ne ko ana say seede? Yan seede ñoo dëggal? Mu xool, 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 amul seede. Mais kooku yoonu charia nekkatu ci, maandu na ci. Xaadi day maandu, parce que liñ ko wax ne ko àtte ko, gisu ko, kon day maandu. Ku génn nag wax lu la neex, yaa xam, sa affaire la. Waaye lii ma wax ba fa yonent bi tëdd, kenn du ko dindi, kenn du ko dindi. Fi lii ma wax ba fa yonent bi tëdd, kenn du ko dindi. Ñi ciy wax nag seen affaire la, waaye man daal lii laa wax, te lii la charia wax.
Na ñeent seede am, nañ maandu, nañ nekk jullit, nañ bokk, buñ bokk fuñ jógee, nañ ko gisandoo, buñ fekkee muy takk tubóoyam, ku ko wax ñu yar la ci biir rek. Kal mukhalati fil ci biir mbir mi rek. Waaw, jeex na. Kal mirwadi fil mukhalati. Nañ jàpp rek ne lii mu ngi ci kuur gaa ngi ci biir gënn gi, jeex na. Kenn wanu ko sa morom, bokkuñu fuñ jógee, xam nga lu ñuy dox, ñoo xëy xëy rek gisandoo ko. Kooku loolu la ñuy àtte. Bu fekkee nag loolu amul, xaadi nii lay def ne man kat sariya dugaluma. Dafa wax ñu laaj ndaw si, mu ne diw la, ñu ne ko ana say seede, parce que njaaloo dafa am seede, dafa am seede. Ana say seede? Mu ne awma seede. Ñu ne ko doxal fële, doxal fële, doxal fële lañ koy wax. Mais man lii xew xawma ko. Gis nga mbir dañ koy waxtaanee mu jeex, nañ ko waxtaanee mu jeex. Waaye weer wi del siwaat ñu sulliwaat ko te al fitnatu naimatun laana allahu man ay xasaa. Ñu sulliwaat ko, luñ ci sulli? Amuñu seede, amuñu lu wér, mais luñ ci sulli? C'est ça le problème. Su ko defee nag yooyu nga ci ñu ciy ne di débattre rek, nangam nangam, di wax ne lii loolu jarul wax. Nañ tënku ñun ñëpp ci sariya, nañ tënku ñun ñëpp ci sariya, nañu wéeru ci sariya, seet li sariya wax. Sariya Yàllaa ko moom, yoon la wu mu rëdd ne jaami nañ ci jaar. Yoon woowa ku ko wàcc jaar weneen yoon, sa affaire la. Waaye ay xaadi daa war a mel nii, daa war a mel naa, daa war a koy waxi tappale yooyu mooy lan? Loolu du waxu dara. Nit kuy àtte da ngay généraliser, mais doone Sonko ay Adji Sarr rek. Non, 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 am na keneen ko def lu ni mel, am na keneen ko def lu ni mel. Nañ ko généraliser ba bu ëllëgee ñu xam ne njaalu lii koy taxawal. Njaalo ñeenti seede, ñeenti ñu maandu, ñeenti jullit, ñeenti gor, bokkuñu fuñ jógee, dañoo dox ba yem ci. Waaw, loolu foo koy gisee? Waaw, li mu jafe, li mu yàq nit a tax, parce que day yàq deru nit. Nga am sa njaboot, ñu di la waxal yenn yi, mais loolu rafetul. Nañuy rafetal, rafetal moo gën ñaawal. Nañu rafetal moo gën. Waaye ay wax yu ñaaw, kii def na lii, kii def na loolu, ñun réew mi benn lañu, benn lañu, benn maam lañu, koo lim maama mu dajeek yow. Mais loolu moo gën a rafet. Mais yi ñuy topp di wax bu man de ku ma ko laajit dootuma ci wax. Wax naa ci ba pare, dootuma ci wax de, déedéet. Moom daal li charia wax, wax naa leen ko. Ku gëm charia sa affaire la, ku weddi charia sa affaire la. Charia Yàllaa ko moom.
Charia Yàllaa ko moom. Mais comme ni ma ko waxee oustaz, comme que wax nga ko sànq, at mi dellu si ñu koy sulliwaat.